Lu bari moo tax bayit yi ma wax ak yi mu wax benn la, waaye daf ne jihaadiyan taha. Na murit yëpp déglu li may wax, nañu moytandiku réseaux sociaux yi. Ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal. Ab murit daa war a ne ci boppam, tal boppam, tal sëriñ bi ba du tal keneen. Nañ waxante dëgg. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sama sëriñ, nee na ma kenn mënul ku wax nga ne man lay waxal. Loolu ak ndox la. Ku wax dangay seet ndax yow lay waxal. Bu waxee yow nga jëfandikoo, su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal. Jihaad yéen taxa dafa mel ne dana yéen murid yéen laa waxal, sama jihaad jeex na. Man lu ma doon liggéeyal Yàlla mat na. Jihaad yéen taxa. Léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabixu, li ma jaay Yàlla yépp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice, maa ko moom. Bisimilah. Loolu booba la woon, waaye ndekete gis na lii di ñëw. Borom làmmiñu rëy yi, borom làmmiñu dang yi, ñi nga xam ne jëfaluñ Yàlla dara te lu waaye wax ñu weddi. Xamoon na ni ñu ngi ñëw, mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naabi. Xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jublu, baw rek la ñu liggéey. Dégg ngeen wax kalbun la wax de, nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci Yàlla, ndax xaj mënta weesu li Sëriñ Tuubaa daj ci diine. Benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñaaw ak xaje rek la. Nañu waxante dëgg, saagaw ñu nag, bu kenn defe ne dana ñëw di aalu di saaga. Sëñ bi moo ne kalbun naabihu, ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ Njaga la mu wax keroog. Sëñ bi moo ne wala ya laa yaxsudu kalbun naabihu. Léegi yéen ñi dégg tubaab, nu ko tubaab waxe? Le chien aboie. Waaye wax leen ko ci kaw: le chien aboie, la caravane passe. Loolu la Sëñ Tuubaa tënk foofu. Kon buñ amati soxla ci werante ak kuy wax, ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice am, jihaat na ba jihaatam jeex, mu ne xaj yi baw duñ ma jublu. Ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd mi. Bawukaay yi gisoon na ko Sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam judduñu, gisoon na ko. Moo tax Cheikh Ibra Fall noonu na Babul Muridina mag Sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am nañu ñëw ci ginnaaw. Sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax de, am nañu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni, waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa àgg. Sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm, bu la fa fekkee du baax. Kon nañu noppalu ci wet googu. Sëriñ bi tamit darajati billantihaa in yarfau wallahu lii billantihaa in yanfau. Léegi ñaar yooyu bu ci suñu yoon nekkati, te ñun ci lañu nekk di wax darajati, sama daraja billantihaa in, man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk, day yéeg rek. Xam nga loolu du suñu mbir, ñun mbiram ak Yàlla la. Kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul loolu. Ñun nañu gëm li mu wax: darajati billantihaa in yarfa, sama daraja day jug su dootu taxaw. Wallaahu lii billantihaa in yanfa'u, sama ndimbal ak Yàlla dootu dakk mukk, Yàlla daf may dimbali ba bés penc. Kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam, loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane. Li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom. Darajaam jooju di jóg, nu ñuy def ba mu jógaale nu. Ndimbalam loolu mu dul tàggoog Yàlla, nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu mooy fulla. Waaye weranteeg, tontonteeg, saaganteeg yooyu yëpp, murit daf ko war a weesale boppam. Ndax bés bu set, bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbalee lu ne ñu di ko wax, te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat.
Lu ko raw a ngi ñëwaat. Nga Masaalikul Jinaan bi nga gis, lu ko raw junni yoon a ngi ñëw. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi. Dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax. Sëñ Mat Lamin ko amoon tawféex ci sëñ bi la, di ko bës. Sëñ bi ne ko: "Ahmadu, xam nga lu ma yor? Xam nga lu ma yor?" Mu ne ko: "Déedéet, Mbàkke." Mu ne ko: "Li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, maa ko yor. Li Yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwuma, man Yàlla, loolu jox na ma ko." Daane ko: "Ahmadu, benn jaam tëwuma." Moo tax cëppi cëppi jeeg wax jeeg lappi lappi bi, xamuñu sëriñ bi. Moo tax nee na benn jaam tëwuma. Ahmadu, bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw, man maa ko soxlawul. Léegi koy gisati muy mbel mbeli, xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg, sëñ bee ko soxlawul. Daal di wax ne ko: "Ahmadu, ku ma soxla nga fanaan si fii, benn jaam tëwuma." Jaam la wax de, benn jaam tëwuma. Sëriñ Moustapha Xasida, dama ko laaj ne ko: "Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim. Malayka yi de, sa maam nee na dañ koo bëgg, bëgg goo xam ne amul ndog, du dog." Xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen. Waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn nu bëgg. Ñoom niñ ma bëggee, nee na ñoom niñ ma bëggee amul, du dog. Maanaam nee na du dog, malayka yi noonu lañ ma bëggee. Ma ne ko: "Mbàkke de, man bëgg-bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee." Mu ne ma: "Xaaral ma wax la lu mu wax." Sëñ Moussa Xasida ne ma: "Xaaral ma wax la lu sëñ Tuubaa wax." Nee na yéen nit ñi ñëpp, ñun ñëpp la ko boole, da ngeen ma bëgg te xamu leen ma. Malayka yi nag bëgg ma te xam ma. Loolu lu wutale ak ñoom. Yéen da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malayka yi bëgg ma te xam ma. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi, bu ñu nekkati ci débat yu stérile yi tubaab yi wax, nga xam ne du jëme as gor fenn. Dama leen di wax benn baat ci tubaab, te sëñ Tuubaa moom la symboliser: l'idéal d'élégance et de moralité. Maanaam la gën a kawe ci élégance, nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam, sëñ Tuubaa ko incarné. Et de moralité, moral fi ko sëñ Tuubaa yóbbu, moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit, fi ko sëñ Tuubaa yóbbu, kenn mësu ko faa yóbbu. Moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon, jullit yëpp am ko, ñu baax ñëpp am ko, mu résumé ko moom kenn nekk. Moo tax mu ne: ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin. Fu ngeen mës a dégg ngërëmal Yàlla toxoo na fa ñëw ci man. Bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Tuubaa, te ngërëmal kooko ngi ci biir ngërëmal sëñ Tuubaa te xamoo ko. Moo ko wax de: ya ummuni ridwaan min kulli wijhatin. Wet gu ngeen foog ne Yàlla mës na faa gërëm nit, ngërëm loolu toxoo na fa ñëw tàbbi ci sama biir. Ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin, moo ko bind. Kon nañ leen góor-góorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp, idéaux yëpp la symboliser yi jariñ. Kon mën nañoo tàmbali ci moom, yem ci moom.